Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ngeen taaxee lu ñu jukki leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar. Dañuy doxantu ba fële ca diwaanu Bignona, fekk fa mbir mu doy waar bi nga xamante ni rek moom moo fa daal di xew. Gannaaw ñaari xale yooyu nga xamante ni réeroon nañu lu yàgg nag, ba ñu réer rek léegi diire bi mu ngi toll ci 46 jours. Kenn ki di jigéen, ay atam toll ci 4 ans, keneen ki di góor, ay atam toll ci 5 ans. Ñaari xale yooyu nag, ba ñu réer rek léegi, seen famille nekk ci njàqare, waaye dëkkandoo ya nekkoon ci tiitaange. Mbir nag daal dinay am ci lu réeru ñaari xale yooyu, waaye nekk mbir moo xamante ni lu doy waar la, ndax ñaari xale yooyu nag mujjee nañ leen a gis ci forêt bi nga xam ne moo nekk foofule. Waaye nañu leen gisee, nañu leen fekkee, nekk loo xamante ni anam bu doy waar la, ndax dañu fekk rek ñaari xale yooyu ñàkk seen bakkan ba seen corps yi commencé yàqu. Seen mbokk yi sax nee nañ nag la ñu xamee ñaari xale yooyu rek mooy xale yi nga xamante ni moom lañ doon wër. Dañu gis rek lam yi nga xamante ni moom la ñu takkoon ak yére yi nga xam ne moom la ñu soloon bi ñuy génn ci kër gi. Ci la ñuy soog a xam ne rek ñaari xale yooyu la ñu doon wër boobaak léegi. Mbir moomu nag nekk loo xamante ni lu doy waar la, ba tax ñu ngi ñaanal ñaari xale yooyu Yàlla yërëm leen, xare leen aljanna firdawsi, fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jógee. Jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu nag, enquête bi ñu ngi ci loxo yoon, waaye ñun waa Wassare dinañ wéyandi di topp li nga xamante ni moo di information boobule. Li fi jot a ruusandi ñu jukki leen ko. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu.